Koy waxee tey dañu am mbégte ak kontaan te daal di ñëw fii ci unité 4, fekk fi Señora Fatima mu def liggéey bu am solo. Yaay booy daal di jël ay masque di ko maye ak gel bi nga xamante ni ku ne xam na ni feebar bi du ay fo. Ma bëgg rek nga daal di nuyoo, daal di sànni kàddu ci fa Señora.
Waaw, asalaamaaleykum. Di sant Yàlla, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu ñaari waajur. Ñoo ngi nuyu ñëpp daal, di nuyu waa télévision bi, di nuyu Fatima mi tamit, neex a dëkkal trop. Wax dëgg Yàlla, mënoon na ne du boole daal, mais bu ñëwee fii léegi daal day boole ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen ñëpp. Vraiment lu mu am tam bokk koog ñun, parce que sédd la matale wut daal. Mais bi affaire yi ñëwee tamit, ceeb yi ak affaire yi, am kër yoo xam ne dañoo am, kër yi amuñu. Dafa jël li mu amoon moom séddale ko waa kër, partagé ku ne mu dindi jox la, mu ne ah man dañu ma àlle bàyyi leen. Dama ko doon tooñ naan ko sax yéen bu responsable yëpp meloon ni yow dina neex, ndax bu la neexal nga fàtt sa kër, kenn bañ a am, nga lekk sa wàll. Mais bi nga xamee li nga am bariwul tam lekkoo ko, dangaa jox ñëpp, ku nekk nga dindi tibb par ku nekk par nangami kilo jox ko. Kon yow matale nga daal. Bon, masque yi tamit déggoo chaque jour mu ne bu ma neexoon mën naa ko jaay, mais dama koy distribuer ñëpp, ku ne am. Ma ne ko loolu rafet na, mënoon ko fax sa kër. Kon moom vraiment responsable la boo xam ne bu matale la daal, bu maasale ñëpp.
Jërëjëf.
Amul kii, amul kaa.
Am na solo.
Mais corona bi nag moom maa ngi ciy wax ne li ngeen def nii rafet na. Buñ sensibiliser woon daal, kenn ku ci nekk garde di takk masque, di raxasu, di protéger sa njaboot, moytu daal dajaloo yi.
Am na solo.
Moytu yu bëri daal, mën naa am affaire yi dina dem.
Jërëjëf yaay booy. Kon ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni kàddu yi am na solo. Nit ñi nañu dund ak feebar bi, mais nag kenn ku ci nekk rek na nga ñaax sa waa kër ak mbedd mi comme ni nga ko defee tey, daal di wàccanteeg li nga xam ne mooy mesure barrière yi daal, nañ ko respecté, ndax loolu itam day am solo. Kon sant naa la, gërëm la, ñu daal di jàll feneen. Jaajëf. Waa amati na solo Fatima, ndax tey jii defe naa ne kenn ku ci nekk rek seedal na la kàddu yu rafet a rafet ci liggéey bu am solo bi nga xam ne def nga ko fii ci Kër Massar, def ko ngir tamit ni nga nekkee ci parti Cheikh Tidiane Gadio, nga nekk jeune boo xamante ni wax dëgg Yàlla yaa ngi bay sawar. Ñu daal di lay bàyyi rek nga daal di ñaaxaat askan bi, waxtaan ak ñoom ci corona bi, ñu daal di sàmmonteeg mesures barrières yi.
Waaw, ñu sàmmanteeg mesures barrières yi. Aram Fall, waxoon naa ko léegi, dama koy waxaat rek, parce que vraiment ñun ñëpp ay doomu aadama lañu. Waruñu toog tey ba ku mel ne Aly Ngouille Ndiaye, doomu aadama la comme ñun, di digle nañu takk lii masque yi, ndax suñu defee lii dina lii. Tey ku ci nekk rek bu rek wax war nga xam ne lii bu ma ko defee war na maa mën a sàmm. Ba tax na tey bi ñu amee suñuy masque, en tant que responsable nekk ci parti nag bu MPCR lu jot jot na bu docteur Cheikh Tidiane Gadio, di ko nuyuwaat bu baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla jàmbaar la. Te tey bu ñu nekkee responsable fii ci Kër Massar, moom mu di ñu bàyyi xel, li ñu am ñu di ko bokk ak population Kër Massar aussi am na solo ñu tudd ko. Donc MPCL laa bokk, te Kër Massar mooy sama gox. Tey yoon la lu ma am rek mu indiwaat ko Kër Massar. Mesure barrière yi tamit c'est important ñu takk masque yi, wax nañ ko léegi. Mais c'est important aussi ñu def li ñu digle, parce que bàyyi ci sa wewu tànk boo amee Kër Massar njëriñ la. Waaye tamit bu ñu nee xeex bi, xeex corona tamit, dañ ci def suñu wàll, def suñu participation, may ay masque, may ay gel, may ay savon, ñaax nit ñi aussi nañu raxas loxo yi, parce que c'est important, am na solo trop. Tey bu ñu xoolee li ñu ne 8 cas communautaire nekk na loo xam ne wax dëgg Yàlla doy na waar trop, c'est catastrophe. Donc tey nañu jël li nga xam ne mooy matuwaay yi, ñu xeex corona, parce que nee nañ un Massarois doit avoir un masque. Waaw, c'est important.
Am na solo. Kon Señora, dañu lay sant daal di lay gërëm rek, di wax ni am na solo. Ba tax na képp ku nekk biir Kër Massar te amoo masque, ñëwal ci salon Fatima. Boo ñëwee dina la ko may, may la saabu, may la tamit gel yi nga xam ni dangay wàccoonteeg moom rek, nga xam ne feebar bii nag day rey, parce que nag 8 cas ci Kër Massar loolu ëpp na. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, di la kontaane, di la ñaanal, wax ni li ci Sénégal dina ñëwaat seet si la ak beneen facette.